Gis ngeen mbokk yi, mi ngi noonu. Fii ngeen gis mooy zawiya Cheikh Seydi Hadji Malick. Waaw, mi ngi noonu, zawiya Seydi Hadji Malick ba ca Ndar moo nekk nii. Waaye mbokk yi, xool leen ngeen xam ne kenn du Cheikh Seydi Hadji Malick. Xool leen étage tubaab yi, tubaab yaa dëkkoon fii. Ñu ngi nii, kër yaa ngi nii, kër tubaab yaa ngi nii. Mi ngi noonu mbokk yi, mi ngi noonu. Weddi gis bokku ci. Seydi Hadji Malick jàkkaarloog ñoom ñii faas di def naasiril xaq bil xaq. Tubaab yi mënuñu lu ko dara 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 dara. Kenn du Seydi Hadji Malick. Yal na nu Yàlla tas ci barkeem, ci barke yonent Yàlla Muhammad. Mi ngi noonu, fii yépp tubaab yaa fi dëkkoon. Nit ñi di daw tubaab yi, Seydi Hadji Malick di leen ñooxu. Nit ñi di daw tubaab yi, Seydi Hadji Malick di leen ñooxu ba tubaab yi mujj fee jóge. Kër yi yëpp ràpp na, gis nga leen, kër yi ràpp na. Zawiya Seydi Hadji Malick baa ngi nii.
Gis nga, dafa musa di doxantu moom Cheikh Sidi Hadji Malick ci doxu ci dexu Ndar. Mi ngi ànd ak maam Rawaan Ngom. Dafa daan wax rawaan réerul, rëyul, raw na.
Est-ce que maam Rawaan Ngom?
Maam Rawaan Ngom. Réerul, rëyul, raw na.
Est-ce que
Dafa musa ànd ak moom ci dexu Ndar, seen benn waay bu jël daal benn deram lal ko ci dex bi daal di féexlu. Cheikh Sidi Hadji Malick di ko xool ba si ak ne rawaan lay nit la? Mu ne ko waaw. Mu ne foog ma dem ba tiim ko pour xam ndax nit la wala du nit. Nee na mu tiim ko ne waa ji noo tudd? Mu ne ko Tafsir. Mu ne ko la neex ci lii ngay def? Mu ne ko damay féexlu rek, ndax ci dex bi ci la ngelaw li ëpp. Mu ne ko la moo tax defoo ko sa buntu kër? Mu ne ko déedéet, ah man de fii laa koy defee, daanaka kurus gi mooy vitesse bi, bu ma laal rek mu daw. Seydi Hadji Malick ne ko baa xam nga ne lii du tax nga dab yonent bi, du tax nga dab Babacar Sadiq, du tax nga dab Ousmane, du tax nga dab Omar. Xam nga lu tax nit di dem? Mu ne ko mu ne mooy mu teg tànkam ci sharia bii, mu teg ko ci sunna, wan ko ginnaaw. Nee na mu ne maam Rawaan gëmmal, damaa bañ nga yaakaar ni sa sëriñ dafa mënut lii. Maam Rawaan nee na mu gëmm, mu ne ko xoolal loo gis? Mu ne ko maa ngi seen màkkatal mu karama, jigéen bay jënd ca marché ba, mu ne bam yor sox mu ngi may tànqal fii ma taxaw. Mu ne ko xoolal, ma ñëw. Mu ne ko xoolal loo gis ci sa droite? Mu ne ko maa ngi gis rëwdu Cheikhu Tidiane. Mu ne ko xoolal ci kaw. Mu ne ko maa ngi gis première asamaan, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, mulki, malakoot, jabaroot. Mu teggi loxoom ne ko xoolal ci suuf loo gis? Mu ne ko maa ngi gis taxta sara. Mu teggiwaat loxoom ne ko loo gis? Mu ne ko indigawaat ma fii ci dexu Ndar. Mu ne ko gis nga nii ma la wanee taxta sara, wanee la ko ci kaw asamaan, wanee la ko nga seen Màkka, wanee la ko nga seen rëwdu Cheikh Ahmad Tidiane, nii laa xamee kuy dem ajana, nii laa xamee kuy dem safara. Saw fa tara isan jalal xubaaru afarasun taxtaaka am ximaaru. Maam Rawaan Ngom nee na mu ne Alaaji Malick su ne ma woon sax yàlla la, ci xolam rek la ko waxee, ma gëm ne yàlla la. Cheikh Sidaaji Malick dafa tourné ne ko rawaan, mu ne ko si rawaan, mu ne ko si, mu ne ko ku dul yàlla doo yàlla. Cheikhun taqiyun.
Ma Maodo borom gaaya cheikhun taqiyun.
Laa yuzannu.
Laa yuzannu bi ribatin.
Bi ribatin firiwul riba, laa rayba fiihi bee nekk ci alxuraan. Maanaam lu ñuy sikki sàkka, Alaaji Malick bokku ci. Alaaji Malick ba mu xàmmee musul naan soow, musul lekk yàpp xar. Te ñu gaa yi nag dibi yëng leen di bëgg a rey. Kilifa yi piir ñu ci bëri dibi ak foo soow piir a leen tardel. Alaaji Malick daf daan wax ne duma lekk yàpp xar wala beneen. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne ban koy sàmm leeru ma ndax dugg na ci toolu jaamur laal ko, te buñ koy audit yowmal xiyaam damay bañ ko ma takkal, damay bañ a tardé bu yowmal xiyaam.
Maodo damun xaalis.
Damun xaalisun, ku seet deret piir bu set wicc, jàppal bàyyu Sëriñ Babacar Seck Alaaji Abdul Aziz.
La yaqbilu alxabla zarratan min addayni.
Mais booy vérifier Alaaji Malick, boo ko dugaloon ci détecteur, danañ la wax ne la zéro faute la, amul kenn ku mu tooñ ci deretam moom Cheikh Sidi Hadji.
Awnun lil ahibba.
Awnun dafay dimbali lil ahibaa yi, ku ko sopp Seydi Hadji Malick dimbali, wal xusadi ku kañaan sax Alaaji Malick da lay dimbali.
Maodo laa yuzannu bi ribatin.
Lan ala istiqaamatin.
Ala istiqaamati bil ilaahi al mu'aad.
Alxaaji Malick, Alaaji Mansour nee na musul dimbali koo ku dul yàlla, yàlla rek moo doon référence am.
Maodo aynu shariat.
Jëmmi sharia mooy Cheikh Sidi Hadji Malick.
Wal xaqiqati.
Mooy jëmmi xaqiqa.
Innahu
Innahu Cheikh Sidi Hadji Malick
يهدي المريد لخالص الأديان.
Mooy jubal Murida taalibe bi li xaalisil adyaani gën daa di sell diine moo ne Tiwaawoon.
أي ما مولى سامي المقام.
Borom maxaama bu kawe la de.
وعمدة العلماء.
Waaw, mooy wéeru waayu dëgër waayu borom xam-xam yi.
بل تاج العلا.
Bali fi nekk. Ñu mbaxana sutee borom noonu la Alaaji Maalik rawee.
وكما اعتلى الخمران.
Xamaraani jant ak weer la, yaa leer ni jant waaye yaa rafet ni weer yow Seex Sidi Hadji Malick.
هو ظل فضل.
Mooy keru ngëneel.
وافر لمذلل.
Ku bëgg a keru demal ci Maodo.
لم يخش سالكها من الخران.
Du ragal du ragal mukk ku topp Maodo. Ousmane, mus ngaa gis ku topp Alaaji Malick di gëlëm àdduna? Doom doo gëlëm àdduna, doo gëlëm bàmmeel, doo gëlëm yowmal xiyaam. Waaw, ku ko topp laa la wax de. Sidi Hadji Malick ku ko topp lam yaxsha bu mu ragal mukk saalikuha aji ànd ak Maodo.
يخشى سالكها من الحيران.
Dinaa la jox ma dellu ci Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax gis nga Seydi Hadji Malick ku jara moytu la. Xam nga yonent bi Seydina Ousmane wax na ko, ku mu gën rek jikko la la gënee. Parce que même Sénégal gi may wax ne nit ñi nañuy am esprit de dépassement. Fayantoo du avancer réew. Te fan yi dégg naa ay wax yu lëmbi réew mi. Wazinil kalaama iza nataxta wala takun sarsaratan fi kulli naadin taxtabu waxfaz lisaanaka waxtariz min lafdi fal maru yuslamu bi lisaani wa yaatabu. Gis nga bëri na koo xam ne musiba bu mu am ci làmminam la jóge. Bëri na ko am jàmm yaa ngi ko jëlee ci sa làmmiñ. Moo tax esprit de dépassement Seydina Ousmane dafa baax. Yontu Yàlla Muhammad daa toog am benn yahud bu jël tànku xar. Xam nga yontu bi dafa bëggoon zira. Zira Seydina Ousmane mooy tànku.
Mooy tànku kanam bi.
Waaw, mooy bu kanam bi, du bu ginnaaw bi de.
Waaw, tànku kanam bi.
Waaw kay nag.
Tànku xar
nga tànku xar ñaari mooy zira. Yi ci ginnaaw yooyu mais zira daal mooy yu kanam bi. Yonent bi daf ko bëggoon, moo tax nit ñi xam li nga bëgg wóorul. Du sécurité. Wóorul de. Yonent bi da ko bëggoon ndeysaan ba am na benn bis mu invité saxaaba yi, am kenn ku toog mu ne ko naawil nii zira, jox ma foofu benn tànku xar.
Bu kanam.
Tànku kanam gi. Waa ji jox ko ñu lekk ba pare mu ne ko naawil nii zira, joxaat ma beneen. Waa ji reetaan. Mu ne ko naawil nii zira, jox ma troisième. Waa ji reetaan ne ko ah yonent bi tànku xar nag kanam ñaaree am de, ñett amul. Mu reetaan ne ko wat naa ki ma bind, su ma la waxoon jox ma nga di ma jox ba mat 1 million, saa yoo dugalee sa loxo fekk fa loo ma jox. Koo koy Seyduna Muhammad. Léegi nag yahud bi jël tànku xar bi toggee ko tooke ba nga xam ne booy lekk di dee. Mu ñëw rek ne yonent bi sopp la daal moo tax ma indi la tànku xar bi te yëg ne da nga koo bëgg. Yonent bi ñaanal ko Yàlla woo saxaaba yi. Moo tax kilifa ku bokk ak moom lekk bu ko njëkk a lekk. Benn waaye bu naan Bishir moo ci njëkk a lekk. Yonent bi daal dafa jël loxoom rek dugal ko dagg lekk, demaat bay dugal loxoom bàyyi Sëriñ Babacar ak Alaaji Abdul Aziz yuuxu ca Tiwaawoon ne abaanat lahu shaatun yahudi bi summiha bayaanan fasian wa nabiyu rajilu. Abaanat lahu leeral na kan lahu Seyduna Muhammad shaatul yahudi tànku xar.